Amsides TV, la lumière du savoir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Mbokk yi safoo seen chaîne YouTube Amsides TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal ci weer bu tedd bi, di ñaan Yàlla itam lépp lu ñu ci woor wala ñu jaamu ko ci, Yàlla ñu ko Yàlla nangul te fulal ñu ko. Ñu am mbégte ak kontaante ci dellu ci seen émission Fatawa ar Ramadaniya. Fatawa ar Ramadaniya di émission bu ñu leen baaxoo di defal samedi bu jot ak talaata bu jot ak alxames bu jot. Tey nag ci sunu deuxième numéro, incha Allah, ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci ngëneelu koor. Koor dafa bari ay ngëneel yoo xam ne si am na ko, ginnaaw bi nga xamante ne si Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala farataal na ko comme ni mu farataale yeneen xeetu jaamu yi. Waaye bi mu ko farataalee, daf ko jël taf ko ci boppam, daal di wax ne: "Assawmu lii wa ana ujzihu bi", maanaam koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp, kenn doyu ma ci. Maanaam yeneen xeetu jaamu yi mën na am malaaka yi mu wakiir pour ñuy joxe payoor ya, waaye koor moom Yàlla moo koy fayal boppam. Bokk na ci itam ngëneelu koor mooy koor dafa bari yu ci aju, lu ci mel ne wax gi ñu wax ne koor bu ñu xaajoon muñ ñetti xaaj, benn xaaj ba mooy koor. Wax nañu itam ni koor dafay ràmm boroomam bisu yowmal xiyaama, maanaam ki daan woor, kooram da koy ràmm yowmal xiyaama. Bokk na ci ngëneel yi itam, koor dafa bokk ci li nga xamante ne si Yàlla dafa digal ki nga xamante ne si, wala Yàlla dafa dëxal ki nga xamante ne si taqoon a koor, Yàlla da ko dig njéggal ak yool bu màgg. Ndax ku nekk xam na ni koor ñetti mbir lañu dëxëñ ci moom, te mooy fukk yu njëkk yi ak bi ci digg bi ak ba ca mujj, maanaam bii di njéggal, bii di yërmande, bii di goreel nit ki nga xamante ne si moom moo ko daan def ci safara. Koor dafay far ay bàkkaar ak ay ñaawteef. Bu nit daan def ay ñaawteef, su taxawee koor, ñaawteef yooyu Yàlla daf ko koy jéggal. Koor itam maanaam dafay ñoŋel nit ki, sorel ko ci safara. Koor itam bokk na ci ay ngëneelam, koo xamante ne si dafa bari lu muy woor, loola sabab lay doon pour mu dugg aljanna. Bokk na ci ngëneelu koor, ku nekk xam na ni nit gémminam su gëjee am ñam wala mu gëj a naan, dafay am xet. Xet googu amaana sax am na ñoo xamante ne si duñu ko bëgg ba mu jeex, ndax dafay xaw a naqari. Waaye Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala li mu wax mooy: "Xuluufu fammi saaimi atyabu inda Allahi taala min rixil miski." Mu ne xetu gémminu ki nga xamante ne si dafa woor moom moo gën a neex fuuf ca Yàlla, maanaam xetu misk. Ndax ku ne xam na ne parfum misk xet bu neex la, li muy neex neex neex, Yàlla nee na maanaam xetu gémminu ku woor moom moo ko gënal. Kon da nga yëg ne koorkat amee na ay ngëneel tabaarakallahu yu am solo. Ba tey koor dafa bokk ci maanaam xikma yi nga xamante ne si moom la koor làq. Bokk na ci mooy dafay gën a dëgëral ragal Yàlla ak doomu aadama bi. Maanaam nit ki, maanaam koor day tax ragal Yàlla am gën a dëgër. Koor itam day tax nit ki yëg xéewalu Yàlla bi mu ko defal. Maanaam day nit ki, maanaam ni ngay, maanaam man nga daan yëg xéewal goo xamante ne si Yàlla def na ko, waaye ci biir koor da ngay gën a yëg xéewalu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Koor itam dafay yar bakkanu nit ki. Waaw, dafay yar bakkanu nit ki, soriloo ko ay caaxaan. Maanaam nit da ngay gis ne weeru koor pour nit def yëfu caaxaan du yomb. Li muy gën a faral di ko gën a jege mooy jàng alquran wala xeetu jaamu Yàlla, lu baax rek lay bëgg ci jamonoy weeru koor. Kon dañuy yëg ne koor ndekete kat xikma bi ci nekk mooy day jegeel nit ki Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaye itam koor day tax nit ki maanaam day mën a not seytaane ba seytaane du am ci moom benn accès pour di ko mën a moyloo Yàlla. Waaye koor itam day tax nit ki am yërmande Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaye itam day tax nit ki amee ñeewent ci ñi nga xamante ne si ñoom la ñuy tuddee ay masakin wala ay fuqara. Koor dafay laabal yaram, dafay laabal yaram comme ni muy laabalee bakkan.
Comme itam ni muy laabalee ruux, ndax ku nekk xam na ne koor day dolli wér gi yaram. Waaw, ndax bari na ay feebar yoo xamante ne si bu daan nekk ci nit ki ci yaramam, su dee takkoo koor, feebar yooyu mën naa naaw, mën naa dañ. Kon bokk na ci xikma koor mooy que ni day dolli nit ki wér gi yaram, day laabal yaramam, laabal ruuxam, laabal bakkanam. Kon daal mbokk yi, ñu yëg ne koor bari na ay ngëneel, bari na itam ay njëriñ. Tabaarakallaahu, comme nañ ko waxee woon ci sunu émission bu njëkk ba, maanaam mooy rek li ñu ko waxee ne koor mooy nga téye sa bopp ci lépp lu lay dogloo. Xam nga baat bi ci boppam mooy téye sa bopp rek. Bu dee baatul bi ci luxa kese kese, téye sa bopp, mën nga téye sa bopp ci wax wala nga téye sa bopp ci jëf. Waaye nag bu dee ci mafhum bii nga xamante ne si ci lañ koy waxtaane, mooy nga téye sa bopp ci lépp loo xamante ne si lu lay dogloo la, moo xam lekk la wala naan wala bànneex wala yu mel noonu. Waaye nag nga def ko jublu ci jaamu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Maanaam nit mën naa bañ a lekk ak naan te du ci jublu jaamu Yàlla, parce que ki téye boppam ci lekk ak naan, par exemple kiy def grève de la faim, kooku lekkul naanul, mën na koo def ay fan, waaye kooku jubluwu ca jaamu Yàlla. Kon nag ki bàyyi lekk ak naan, bàyyi sëy, bàyyi yu mel noonu, jublu ci jaamu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, loola la ñuy tuddee koor bi nga xamante ne si moom la Yàlla farataal te ñu nekk ci weeram muy shahru ramadan al mubarak. Ñi ngi ñaan Yàlla mu nangul ñu sunu koor, nangul leen ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu leen di jox dig daje ci beneen numéro incha allah ci seen émission Fatawa ar Ramadaniya. Képp koo xamante ne si am na question boo xamante ne si moom la fas yéene laaj lu jëm ci wàllu kooram, mën na ko yónnee ci 77 681 97 35. Ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen numéro. Bu leen fàttee abonné. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.